Bi nee na mi ngi lay nuyu, sëñ Fallu.
Nuyoo ba gën a kawe ci nuyoo yi.
Nee nuyoo ba gën a kawe ci nuyoo yi.
Nuyoo ba gën a sell ci nuyoo yi.
Ak nuyoo yu gën a sell ci nuyoo yi.
Te la xamal ne.
Te di la xamal ne.
Lii ma lay wax.
Lii mu lay wax.
Du lu ma jot, lu ma wóor la.
Du lu mu jort de, lu ko wóor la.
Mën naa waat ne.
Nee mën naa waat ne.
Am nga ngërëmu Sëñ Abdou Lahad.
Am na ngërëma sëñ Abdou Lahad.
Allahu akbar. Am ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Nee ko am ngërëma sëñ Abdou Lahad nag am ngërëma sëñ Tuubaa. Ginnaaw bu loolu wéyee.
Mën na maa waat ne.
Nee mën naa waat ne. Fii ñu ne.
Ak fa nu jëm.
Ak fa nu jëm.
Kenn du la fa tane.
Kenn du la fa tane. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ci kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, ci ndigalul Sëriñ Sidi Mbakke, xalifa Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Fallilu Fall, jëwriñu Sëriñ Amdi Yaasin Fall ibnu Sërif Asan ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, daa jëlee ndigal ci waajuram, sëriñam, soppeem Sëriñ Sidi Mbakke, xalifa Cheikh Abdoul Ahad, jëm ci màggalug Cheikh Abdoul Ahad Mbakke, war koo defee ci këram ga nekk Touba Kawsara Fall, te gannaaw marché Ngiraneen, samedi 23 ci weeru Korité, 14 ci weeru mai 2023. Sëriñ Fallilu Fall di ko yëgal njabootu Xaadimu Rasuul, njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall, njabootu Sërif Asan Fall, di soññi comme bokkal Sëriñ Amdi Yaasin Fall, rakk yi ak taalibe yi aju ci kër gi. Sëriñ Fallilu Fall ibnu Sëriñ Amdi Yaasin Fall, bu ñu xëyee dañuy tàmbalee dalal gan ña, di jàng Alxuraanul Karim, njiitul Sëriñ Modou Fall ak Sëriñ Basiru Lo, xasida ci durus ak rajas ak yëkkati, njiitul Sëriñ Modou Fall, xasida sikrula Maam Cheikh Mbow. Sëriñ Fallilu Fall, jëwriñi Sëriñ Amdi Yaasin Fall, mi ngi koy yëgal jullit yi, taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wëlëre yi ak am ci jàmm yi, waa réew mi ak waa bitim réew. Di ca beral nag ab woote dëkkandoo yi nekk Touba Ngiraneen ak la ko wër. Sëñ Fallu Fall Amdi Yaasin am na bis bu ko ñor, bàyyam sangam sëriñam woon na ko jox ko ndigal. Sëñ Sidi Mbàkke mu Seex Abdul Ahad sang ba moo ne ko màggal gi daa ko fonk, nanga ko dundal. Sëñ Sidi daa fonk sëñ Fallilu, sédd ko cër, def ko ne doomam te di ko arboole kooku ndimbal. Waaye Sëriñ Abdul Ahad bàyyam ba nag ku ko xam korus jullit lay, murid sadix bu fonk ndigal. Seex Abdul Ahad am na ngërëmal baay ba teg ca magam Seex Mustafa ak Fallilu ak sëñ Baara Mustafital fonke rakam seex yi koy taalibe jox na ko cër, sopp Sëriñ Bamba di ko waxtaane daa ko bégal. Seex Abdul Ahad Mbàkke sëriñ ak sunna dong ko ñor, kitaabullaahi la daa waxtaane duñ ko sosal. Seex Abdul Ahad lim liggéeyal diine def ko ci ngor, jëfal ko Seex Bamba ci taalibe faw xana xel, yokk jumaa ji la jël marché Ocass bi defar ak daara kaamil ji, bënd forage yi ndox mi di wal, kërug Sëriñ Bamba corniche dëkk bépp mu wër, def autoroute Mbàkke kii son xol yi moo ko seral, Sonatel ak Senelec brigade bi moo ko fi def, gendarmerie nationale Seex Abdou Lahad matal, yokk na dëkk bi woo taalibe yëpp ñu ñëw, warmal na Seex Bamba di ko aar génne noonu yëfital. Sëñ Fàllu Seex Abdou Lahad géej la mbindeef du ko xam, dafa ajoor bu xamul duusam yi xëy ko labal, na sa borom dolli koy leer, dolli ay ngërëmam, te lu mu naaloon njaboot gi ànd xëy ko matal. Sëñ Sidi Mbàkke ak rakkam yi dund boole ca wér, fajal nu aajoy ko dib.